Waaw, ñu ngi lay delloo nuyu bu baax, di la fay bu baax a baax.
Tey nga indi sa grand mu daanoo nii par avertissement.
Waaw, non, daanu Naaru Sogas ki mu doon bëreel xale la. Bëri nañ ñoom ñaar, mu jaxasoog moom, jaxasoog moom ñaari yoon, mu dëgër. Moom grand frère la, mu gérer combat bi rek, parce que lii mu def nii moo gën mu humilier ko quoi.
Nga jógee sa combat ak Mama Lamine, ñëpp doon xaar ne Sokh mooy favori, combat bi jeexee noonu.
Waaw, sant Yàlla, ndax favori duñ ko def ku ñàkk jom.
Dëgg la.
Favori duñ ko def ku munul dara, favori duñ ko def ku yaafu. Kon am na lu ma wone ci làmb ba tey may bëreeg Mama Lamine ñu def ma favori, ndax Mama Lamine jàmbaar la te champion la. Su ma juumul, Gora Sock moo ko daan ci làmb, te ki ko daan jàmbaar la. Te Mama Lamine, man comprendre ma, dama mat si nii ak Mama Lamine, mu mel ni Mama Lamine daa génnee ci lalu hôpital wala daa feebar wala daa pat wala daa laaj. Mama Lamine, man mënu ma ci làmb lu mu mënul ci làmb. Champion la te ndaanaan la. Te bi may bëreeg moom dafa am li mu indaale pour bëre koog man, ndax moom jàmbaar la. Tey su ñëwoon ñu humilier ko day gën a métti moom. Man bu ma ñëwoon ñu humilier ma day gën a métti moom. Mais sant naa Yàlla bu baax, ndax man ñi ma xam xam nañ Sokh. Combat bi nii, wallahi azim, 3 heures du matin laa doon entraîné. Su ma yeewoo 3 heures du matin, 4 heures écrit ba la may fekk ma takk sër contact. Guddi damay demaat entraînement 3 heures du matin. Comprendre nga? Bëgg combat bi. Mais nit nag des fois di nga toll ci moment yoo xam ne day doon ay moment difficulté. Moment wu difficulté mooy loo laal day dëgër. Yàlla moo bindee noonu àdduna. Mais man su ma ñëwee ci stade bi entraîné si meeku, ñëpp dañuy nangu. Su ma bëree mu demee noonu, nit ñi war nañ utiliser seen xel, xam ni Sokh mi nii tëlewul te cuunewul, te bëri na fi daan fi façon jël bu nekk. Kon su demee noonu rek yaa quelque chose. Mais nag sant Yàlla quoi, ndax man jaamu Yàlla laa rek bu xeebu, du ma dara. Mbërum làmb laa boo xam ne damay ñëw rek di wut si. Lu ma suñu borom may, ma santee ko suñu borom.
Combat yi nga xam ne moom nga passé, la nga daan am, ndax combat bi daa am lu loo manqué, loo daan am?
Combat bi laa gën a pare ci làmb bu ma mës a préparé. Wallahi azim, bi laa gën a pare ba yëg ni pare naa. Mais tey su ma bëree man Sokh, ma gis ni sax man Sokh mi nii li may bëre sax xaw ma lan la, te ma entraîné.
Sokh ñëwul nga bëgg a wax.
Barki Seydina, non, ñi ma xam xam nañ ni Sokh ñëwul. 2 semaines yi ma mujj contact écurie ba, barki Alxuraani Karim, damaa bëre ba dañoo tiit. Ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal, bokk ak ñoom écurie, ñoom biñ taxawee pare ma bëreeg Mama Lamine ba pare, affaire da leen posé problème. Parce que tey li xew moo jaaxal ñëpp, ba ci man Sokh mii sax daf ma jaaxal. Mais du ma saalibe, taalibe Sëñ Tuubaa laa, jaamu Yàlla laa. Dama daan bëre jàpp ngemb, bu ma la jàppee fooy tëdd ngay xool, mais du doon fooy rëccee wala benn affaire. Mais nit dina toll ci guddi yoo xam ne lu mu laal day dëgër. Yàlla moom moo ñaalee doomu aadama loolu. Mais sante naa ko Yàlla bu baax. Mais man ñàkkuma jom, te ku ma xam-xam ne ñàkkuma jom. Bi ma mat si nii rek Mama Lamine, maa ngi doog a génn, te Naaru Sogas combat moo ma génnee. Bu dul woon loolu, barki Alxuraan, nit du ma dégg fu ma waxee, parce que aw ma lu may wax. Lim demee du lu ñuy wax, dañuy nekk ci ruq bi rek defaraat ñëwaat, te xam ne ñun ay xale lañ.
Ndax Sokh xam na li ko manqué ci jour boobu?
Li ma manqué ci jour boobu du lenn lu dul gëm ni tey suñu borom moo àndul ak man. Gëm ni man Sokh tey am na loo xam ne arrivé na ma intérieurement, loo xam ne lu ñuy dem xooli lan la, du loo xam ne lu ñuy taxaw di nettali nit la. Parce que bu dee doole, indi naa doole joo xam ne waru ma woon sax bëreeg Mama Lamine. Bu dee taxawaay, indi naa jëmm joo xam ne bi ma simee ko, ku ma xool day xam ne kii mbëru làmb la. Mais tey moom ma sama bopp te mayu ma sama bopp, Yàlla mooy maye. Te man ñi ma xam xam nañ ni ñàkkuma jom. Man làmb daf maa jaral lu ne. Man du ma dugg boîte, du ma dem soirée, du ma fréquenté fii ñeneen ñi di fréquenté, du ma tudd tudd kenn. Mais man Sokh xam naa sama bopp. Su ma kër yaay laay fanaan, fa laay yeewoo. Lu ma am sama yaay laa koy jox. Taxawaalu ma fenn, yor mbet di dugg kër benn xale bu jigéen wala may taxawaalu fenn. Lu ma am suma famille laa koy def. Man damaa judd ci famille bu ñàkk, mënu ma ñàkk jom. Comprendre nga? Ku judd ci famille bu ñàkk nag bëgg ñu dund noflaay, doo ñàkk jom. Te man kase bi ñu may fay waruma ci di taxawaal, damay dem jox ko suma yaay, jox ko dugal ko suma biir famille. Lamb maa ko opté, pare naa pour déggu lépp lu ma waay waxal, danga maa xamul. Mais ñi ma xam dëgg, bi mu demee noonu dañ ma woo, waxtaan ak man, toog pour xool solution bi nga xam ne tey moom la ñuy defar waadee pour ñëw. Ñi ma xamul rek ñoo nekk seen ginnaaw téléphone: waaw, Sokh dafa ñàkk jom. Te ñàkk jom bi, ñàkk jom bi yëpp, mennum franc ngay génnee ci mbër bu ma daan. Mbër mu bëreloo Sokh daan ko, mennum franc nga ciy génnee. Match nii ak Marley, Marley li mu def ci làmb defuma ko, li muy bëre bëreewu ma. Mais nangul naa leen ko, parce que tey su ma simee ko état bi may indi, waruma bëreeg ñoom di match nii ak ñoom. Mais sant naa ko suñu borom bu baax. Mais man ñi ma xam laa wax, xam nañ ni Sokh ñàkkul jom. Demal nga def micro trottoir biir Pikine ba xam ndax góor mus na maa fekk ci lu ñàkk fayda. Mais nag sant Yàlla bu baax. Maa ngi dégg ay nit ñi di wax naan ay Sokh day communiquer rek, day wax, day def nii. Ñun ci milieu làmb lañ nekk, te micro yi dañ ko fabriquer pour ñun bu ñu amee signature ñu wax.
Pour bu ñu amee soxla bu ñu war a wax ci làmb, ñu wax ko. Bu bisu làmb jotee, amul ku ñuy dégg micro ñu wax, ndax dañuy takk ngeen bu ñëw bëre.
Dëgg la.
Parce que tey sport bi, boo calculé li may wax chaque jour, ñi toog seen rukk communiqué wuñu, pour ñu bëre sax day jafe.
Dëgg la.
Mais lii làmb ak communication la. Mais musuma fee saaga nit, wala ma téye micro wax lu ma war ta wax, wala ma téye micro wax wax bu ñaaw boo xam ne tey ku ko dégg tax say nopp. Man boo ma xoolee, sama bopp rek laay défendre. Fulla ak fayda rek laay wax ci làmb. Mais nag ñi la xamul, chaque jour dañuy jël di la diaboliser, bugg laa dóor ci kaw sénégalais, bugg la jaxase ak àdduna. Mais man taalibe Sëñ Tuubaa laa, kenn du fekkee fu may waxee la ñaaw. Mais nag maa ngi sant Yàlla bu baax, di gërëmaat su may wayjur, ndax am naa ñaanu wayjur. Su ma amul woon ñaanu wayjur, moment yi ma toll, su ma duggee ci géew dañ may dóor ma daanu.
Dëgg la.
Ndax man Sokh damay dugg ci biir géew sax di niitaat sama bopp naan est-ce que man su ma bëree ba pare damay jéppi sama bopp. Mais kon loolu sant Yàlla la quoi, du sama coobare. Mais man Yàlla suñu borom laa yaakaar, gëm ko, wóolu ko. Lu ma suñu borom defal rek, sante naa ko Yàlla.
200% boobu ba léegi ba ñu jàppantee, gis nañ Pikine daanaka am na ay victoire yu bari, ndax Sokh gis na ci boppam?
Non, man yooyu du ma ci xuus. Lu tax du ma ci xuus mooy Pikine laa dëkk te kenn gënumaa dëkk Pikine. Su ma amee sama bis, ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na. Bi may commencé ci zéro, topp ma woon kenn. Loolu dama ko yàgg di wax nit ñi di dégg. Topp ma woon Eumeu Sène, topp ma woon Ama Baldé, topp ma woon Boy Niang. Damaa ñëw fekk leen fi di prouver, di góorgóorlu, di ñafe, tegale huit victoire sama ginnaaw laalu suuf. Comprendre nga? Ma ñëw ñàkk benn combat, tegale waat deux victoire sama ginnaaw laalu suuf. Kon man su ma góorgóorloo tey bañ xam ma ba boole ma ci leaderu Pikine yi, te kenn teewu ma ci loxo naan kii mooy Sokh. Kon tey su ma demee bay taxaw naan man damay xool kii ñëw na wala kii ñëwul, loolu ñàkk jom la.
Dëgg la.
Te man ñàkkuma jom, gëm naa ne bis du romb bis. Ñoom sumay frère lañ, maa ngi leen di ñaanal seen carrière, Yàlla defal leen carrière u jàmm ak salaam. Mais man Pikine du ma leen ŋàññi, du ma leen xaxar, du ma leen sànni xeer, ndax fa laa juddoo, yaroo ko, màggee. Su ma leen saaga, sama bopp laa saaga. Bu ma leen xasee, sama bopp laa xas. Bu ma leen ŋàññee, sama bopp laa ŋàññi, ndax taxawu nañ ma fu nekk. Kon tey su may bëre gisuma yenn tet yi, sant Yàlla la rek, ndax du man maa ko fi njëkkee, du maa ko fi mujjee tamit.
Waaw, ñëpp sa diggante ak Mama Lamine, yéen a bokkoon ay yére, bokk ay dàll. Seen combat bi ni mu jeexee, est-ce que téyul xel nag da ngeen a combine?
Mama Lamine sama xarit la.
Waaw.
Wallaahi azim, sama xarit la. Mais billaahi wallaahi wa taala, bi ñuy ñëw fii arène nationale, mu daan ma laa, mu daan ma, daan ko laa bëggoon, mu daan ma la bëggoon.
Waaw.
Parce que xaalis moom moo ñu boole. Mu nekk ci ay moment difficulté yu metti, ma xam ko. Ñu fay ko ay millions. Mu leer ma ni man Sokh su ma ko rejeté du bëre.
Dëgg la.
Te mu ngi ci ay jafe-jafe. Kon man war naa ko mën a jël ñu bëre, du ma wàññi dërëm. Parce que tey su ma ko jëlul woon, moroomam laay jël bëre ak moom. Lan la may wàññi? Du ma wàññi dara. Anamu tey champion la. Bëre nañ, match nul nañ. Te man daan ko laa bëggoon. Wallaahi su ma ko jekk woon dama koy daan.
Ñi naan da ngeen a combine nag.
Waaw, non, lamb moom yooyu man du ma ci faral di expliquer di wax. Parce que tey ñàkk jom weesuwul ñu fay Mama Lamine ay millions, mu am situation yu mu nekk. Man ma jugee ci Jackson, soxla victoire, ñëw di combine ak Mama Lamine. Loolu wax ju yàqu la. Mais mooy li ma la wax rek.
Ñuy wax sa diggante ak Bébé Saloum, ñu koy wax bari na. Waaw.
Bébé Saloum, bu ma bëggoon a bëreeg moom, du daaw laay bëreeg moom, du daawaat jéeg laay bëreeg moom. Bébé Saloum, dékk nañ ma micro ba taay, man leen bokkul ci sama plan de carrière, bëreewu ma ak Bébé Saloum. Li tax ma ni bëreewu ma ak moom, gënu ma ko nekk champion, gënu ma ko nekk ndaanaan, defuma ci làmb lu Bébé Saloum deful, mais du sama choix ci làmb. Damaa am ay xale yu ma bëgg a bëreel, ñoom laa choisir a bëreel, mais choisir ma bëreeg Bébé Saloum.
Kon da ngaa bëgg wax ne Bébé Saloum bokkul ci xale yi nga xamante ñooy xale yu dëj?
Déedéet, waxuma ci xale yu dëj wala yu dëjul. Dama ni sama choix wu bopp la.
Kon lan la?
Parewu ma pour bëre ak Bébé Saloum. Xale yi ma tollool doole, tolloog ñoom génération, laa pare pour bëre ak ñoom. Ndax man
Ñooñu ñan la?
Coen sama adversaire la.
Kon si mu am sax.
Sama adversaire la. Modou Anta bu Thiès sama adversaire la. Tey non, du ma ci wax parce que moom am na combat. Na concentré wu ci combat am, parce que ku am combat doo ci nekk di wax. Mais tey bëri na jàmbaar yoo xam ne tey war naa bëri ak ñoom ci
Su ma la tuddalee Lac Rose nag, sa diggante ak
Lac Rose.
Mag Lac Rose combat la.
Loolu mooy combat bi.
Man déggoo li ma la tegalewu ma defet.
Waaw.
Nekkuma ci benn difficulté, nekkuma ci benn jafe-jafe. Lamb ak mat si ñun ñoo ànd, te ki ma doon bëreel jàmbaar la. Sant naa Yàlla bu baax, maa ngi sant suma famille.
Mais Zarko amagul adversaire, adversaire dafa blessé.
Waaw, Zarko maag moom lamb la. Man Grand Yoff damaa daan mbëru Grand Yoff yëpp.
Loo koy wax moom Zarko?
Mbëru Grand Yoff yëpp daan naa leen. Barki maam Seera Fall, boo demee nga dégg ko micro ni ko Sokh moo ma ko wax. Bi mu nekkee Espagne, dama ni ko wallaahi azim, boo buggee ma paasal la nga ñibbi si ma daan la, ndax ma coloniser Grand Yoff.
Yow yaa wax li Zarko yow.
Maa ko ko wax.
Boo demee nga laaj ko ko ne ko ndax bi nga nekkee Espagne déggante ngeen yàgg Sokh wala déggante wala boobu daan naa mobile daan naan di faal moom moo fa sës man ko ñibbisil ma daan.
Waaw. Nga woo ko téléphone dégg ko.
Téléphone lañ déggante, ma ne ko ñibbisil ma daan la téye caabi Grand Yoff.
Sa diggante Xaadim Ngom lan la? Xaadim Ngom.
Non, kooku moom wax dëgg fa neex Yàlla Baay Faal la quoi.
Ndeysaan.
Waaw, muy nit ku baax Xaadim Ngom, wallahi azim. Combat bi de wër na Rasulullaay lim si daj néew na sax nga bokk ak nit direct mu sonnee ci noonu.
Dëgg la.
Waaw, mais maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax Baay Faal la quoi. Moom bi may nekk xale mu nekk ci làmb di bëre, maa ngi woon ci ginnaawam di bokk ci xale yi ko doon supporté bu bëree ba pare.
Waaw.
Man bokk naa ci ñi doon ñëw di ko rootal ndox muy sang.
Dëgg la.
Kon tey su ma màggee moom mu jógee extérieur ñëw xar tànk tubéyam sama làmb, moom def na li ko war quoi. Maa ngi koy sant bu baax.
Jamaïcain mi nga xamante ni.
Lan mooy problème?
Non, non, bref.
Jamaïcain mi nga xamante ni moo yor avance, moom mooy tëgg combat Zarko, loo koy wax moom dem?
Jamaïcain moom xam na ma te xam na ne maag Zarko tàkkusaan bu neex la.
Ubbil nga say buntu Jamaïcain.
Maag moom lamb règlement de compte la.
Looy wax ni?
Zarko waaw, moom xam na ci dara.
Règlement compte fu mu jógee?
Damaa daan élément am yëpp.
Moo fa des.
Zarko boo tuddee Zarko Grand Yoff mbooloo.
Waaw.
Nandi Fall nga ci teg ak mobile.
Jeex na.
Ma daan leen ba pare moom moo ci des na ñëw ma bëre.
Te organisé woon nga mbapat waa Grand Yoff ñëw yàq say mbapat.
Ñëw yàq sama mbapat.
Sama kanam.
Yàq.
Makan.
Da nga bëre dimanche ñu ci bari ñenn ñi def ne Sokh daa ko def. Moo xam Sokh day confirmé loolu wala ay sëriñ di ci wax ne Sokh daa ko def.
Te nee sa combat yi yàgg la nekkoon.
Non, loolu ñi ko wax ñoom xëy na suñu borom dénk na leen xam-xam ñuy gis lu Sokh gisul. Mais man xam naa ni taalibe suñu Tuubaa laa te gëm naa Yàlla. Lii gëm naa ne lu Yàlla indi ci sama dund la rek, accepté naa ko. Li nekk sama kanam moo ma gën a ñor. En tout cas maa ngi ñaanlu te ñooñu ko wax yi tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax ndax Sokh defalu leen lu war a tax ñuy taxaw di wax. Ay kilifa lañ toog suñu borom dénk leen loo xam ne dénk ko Sokh ñu gis ko wax ko. Maa ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. En tout cas man bàyyiwuma suma bopp te am naa ay mbokk. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Da nga doon wàcc.
Ah.
Nee na keroog bi ngay génn sa combat Mama Lamine da nga doon wàcc.
Mooy wàcc.
Xale yi
Loolu de maa ngi koy doog a dégg wax dëgg fa Yàlla.
Kon wàcc woo.
Mais lamb la rek, lamb moom lu nekk ngay dégg.
Kon wàcc nga wala wàcc woo?
Wallahi azim, billahi wallahi wa taala bi may bi xola xola.
Loolu man maa leen ko wax. Dëgg la way wa dëgg la.
Boy Sey nga ne.
Dëgg la.
Loolu
Yow Boy Sey lu muy wax nii?
Si buntu kër gi barke Serigne Touba ma ne ko mbër boo mënul bëre wax ñu.
Boy Sey nga ne lan?
Sa diggante kii lan moo leen boole?
Kii sam waay la. Yàlla mooy boole. Man ak moom balaa ñu doon ay xarit dër bi la. Mais Serigne Touba mooy boole, Serigne Touba moo ñu boole. Waaw, moom Pikine rek la gëm, man Kër Massar rek laa gëm.
Man ma bëgg seen combat yéen ñaar.
Déggoo li ma la loolu mënul nekk si àdduna.
Waaye mbër nu muy wàccoo ngeen koy bàyyi mu bëri si moom it.
Waaw, mais lamb ak ay mbiram rek. Loolu kenn waxu ko de, loolu man maa ñëw fii barki démb si lamb ji ñu laaj ma ma wax leen ko. Ma ne leen bi muy génn kër gi wàcc yu metti la doon wàcc.
Waaw.
Kii moom Tapha Tine sa boole wuñ leen ci nees.
Combat bi
Biñ ne suba la lamb ji ba suur lamb ji fi mu tëdd jugu fi.
Baye Ma Ndiaye.
Waaw.
Sox kon lu mu
Waaw.
Baye Ma Ndiaye jeex jàmm.
am noonu dañ koy sant Yàlla. Waaw, parce que mënoon na gën a ñaaw.
Waaw.
Man maay wax de, xam nga man du ma waxan.
Waaw.
Man mas nga ma dégg may waxal mbër.
Waaw.
Voilà, man lu ma wax si àdduna dëgg la, du ma fenal benn mbër.
Mais su ko fee dafa am lu bëgg.
Kan la?
Nee na Zarko seen diggante moom daa war a leer. Looy wax Zarko?
Mais yow kii tanoor la, kii yéeg na ba pare. Kii ku mu bëreel moo la may sens, kii ñooñu la war a bëreel. Amaana sax yow man la sum waay xanaa mu ne di wàcc di bëreeg ñenn ñi sax yow maanaam àdduna bépp ak xam nga rek làmb ji fi mu tolloon yërëm tëlu bi xam nga ñëpp waaw.
Mais diggante boobu loo ci wax? Diisu Sokh Zarko diisu ci moom.
Zarko du mbër.
Daal dégguñu li ngay wax ci micro yi de.
Zarko moo gën a tapet ci Sénégal, Afrique.
Nga ni
Yow looy wax nii?
Zarko moo gën a tapet, lamiñ bu rëy la am di wax rek.
Li muy laaj Balla Gaye dana tax xanaa.
Zarko dafa tapet, lamiñ bee rëy. Bi ma Sokh sa dafa diis si moom, man bi ma ko joxee ma weer ko fii si 35 secondes nga am ay Zarko.
laa ilaaha léegi dugg ci garde Zarko de.
Eh Zarko tapet la, Sokh bëriwut ak moom, man lay bëreel. Sokh soxla dafa yaramam a tàng sax muy laaj ay Zarko.
Laa ilaaha.
Zarko day dërëm. Boo demee ne yóbba leen yóbbante si moom, nee leen ko sëy booy sëy nee na tapet nga. Waaw.
Sëy waxuñu Zarko bu Khombole de, Zarko bu Grand Yoff lañ wax.
Grand Yoff bi nga xam ne day jàpp ay boy yu mën rek di daan. Moom boy yu ndaw yi mu jàpp daan moo tax mu yaakaar ne egg na si kaw. Nañ ma ko abal ma
Loo koy def?
Nga weer
lekk ko.
Lekk.
Barke alxuraanu karim.
yow da ngay weer Zarko.
Laa ilaaha.
Zarko bu ñëwoon fii si làmb ji tey bàkku ngeen xam ne man dëmm laa.
Laa ilaaha illallah.
Na ñëw.
Eh.
Na ñëw yëngal. Sokh maa ngay ñaanal jàmm.
Booy sey ceddo la de.
War na Serigne Touba Sokh maa ngay ñaanal jàmm di ko ne mu defarwaat.
Waaw.
Pikine
Waaw.
Ronaldo
Sokh rek lañ bëgg, Sokh Pikine rek la bëgg.
Dëgg la.
Sokh mbaru Pikine yëpp la bëgg, mbaru Pikine yëpp a bëgg Sokh pour ñu siy wax lu ñaaw.
Waaw.
Si diggante Sokh ak mbaru Pikine yi jàmm rek lañ sekk.
Balla Gaye xaritam
Benn mbaru Pikine xeexul Sokh, Sokh xeexul benn mbaru Pikine. Pikine boo fa dëkkul wax fa lu rafet.
Waaw.
Ñoom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Làmb daan la ak daanu ak machinil.
Dëgg la.
Keroog dafa machinil. Mais imagine mbër mu machinil mel ne da ngaa daanu.
Lu waral loolu?
Ah parce que yow sa tolluwaay si làmb la. Mbër mu machinil ki nga machinilal di sibile yow nga am déception.
Waaw.
Loolu lay xamal ne jàmbaar la.
Bu ko neexoon fu nit takk rajo wax, mu takk rajo wax.
Dëgg la.
Contre moom ak Marley daa machine ñëw.
Waaw.